Tabe goo xam ne nit mësu koo tabe. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko tabe ci ay jikkoom, ci ay jaar-jaaram ak ci melokaanam boo xam ne Yàlla nga koy tagg ci Alquran ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin. Ndax jikko mooy ni ko Cheikh mën a waxee léegi, mooy jikko ju rafet mooy fondement boo xam ne lépp loo xam ne luy yëkkati ko ci lay jógee. Moo tax bi nga xamee ne Yàlla yonent bi jikko yu rafet rek la am, jaar-jaar bu rafet rek la am, melokaan bu rafet rek la am. Jikkoom yooyu ak melokaan yooyu ak jaar-jaaram yooyu, benn bu ñu jëloon bët dana set te du jeex. Waaye luñ mënta bàyyi wax yi, luñ mënta wax yëpp de mënuñ du tere ñu bàyyi ci wax ci dara rek doy. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangi way njëkk ak way mujj. Wax nañ jaar-jaaram ak juddoom boo xam ne du tumuranke la, waaye ni mu yaroo itam ni mu yar bu tumuranke la. Ndax moom moo wax ci ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, suma borom moo ma yar, koo xam ne Yàlla ci boppam moo ko yar boppam te rafetal nu mu ko yaroo. Kooku noonu rek la mën a mel. Moom la ñuy wax, moom la ñuy war a jël misaal. Loolu tax ku am doom tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal ko ci yoon wi nga xam ne loolu la moom moo doon ay jàngaleem ni Alquran. Alquran mooy fondement ci lépp lépp. Bàyyi daf doon wax ne yow Yàlla, wàllu yi bu nekk may nga ko karaama, waaye Yàlla nga def suma karaama muy Alquran rek day. Moo tax waxtu wu nekk fii ci Medina soo fi nekkee da ngay foog ne tari Alquran lu tumuranke la, waaye soo génnee fii ñu wàcc Alquran jaar jaar loolu rek la ñuy wax mokkal na. Kon nag kooku moom guddi gi moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne wax nañ ne bi mu demee ba am 17 at la bokk ci Xilful Fudul. Gannaaw gi mu daal ba ñuy teg kii Kaaba ga bi mu tojee Xajarul Aswad ñu di ko teg, yaaram yëpp di xuloo ba bëgg xeex. Ñu ne bunt bii ku ci njëkk a jaar tey rek dañ ko tànn lu mu atte ci ñu ne ñu nangu ko. Mu ne ñu yonent bi ne dëll, mu ne ko ñun tudd nañ koo xam ne Yàlla tànn nañu ko xam ne ñoo ko tànnaloon suñu bopp, ñoo ko tuddee Lamiinu, te booba Yàlla yónneegu ko. Mu dekk mu ne nit koo xam ne lépp lu baax rek ca moom la jógee. Mi nga xam ne ndey Xadijatu bi nga xam ne moo doon jabaram, ba mu doyee jànq dafa mas a géwént, weer wi daal di ñëw daanu ci kawam, ba daanu ci ay diggante ñaari tànkam rek day. Mu dem seetlu ko, seetkat boo xam ne dafa jàngoon téere yu njëkk yi, muy door Waraqatu ibn Nawfal. Mu ne ko su fekkee ne sa géwént gi dëgg la, kon yonent bii des ci yonent yi te mooy ñëw mooy doon sa jëkkër rek. Booba la commencé di fooglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag, jaar jim jaar yëpp ba bi mu amee 30 at ci la demoon. Bi mu amee 25 at ñu ne Muhammad day mën naa am jabar. Ñu ne Muhammad day mën naa am jabar. Ñu ne waaye kër gi dara nekku fi. Ñu ne na def ni ay moromam doon def rek, daal di dem ci Xadijatu mi nga xam ne ku dem mu jox la marchandise nga dem, soo demee soo amee su tonu loo amee rek ngeen séddoo ko rek day. Ba loolu amee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dem fekk Xadijatu mi ngi doon fuglu yonent bi di déglu ay jikkoom. Ñu ne ko mu ne mooy kan, pan façon nit la? Ñu ne ko moom day jikkoom mooy ragal Yàlla ak bari kersa ak topp Yàlla rek day. Mu di ko mu ne ngéej lu ko jot léegi moom. Waaye yonent ñëwal boppam ne ko dama bëgg nga jox ma am njaay. Mu daal di lépp lu mu doon joxe mu jox ko, mu joxe fukkam. Fekk mi ngi amee aw feru jaam boo xam ne man Waraqatu ibn Nawfal la tudd. Dégg sax benn mu daal di fekk mi ngi amee aw feru jaam ba nga xamee ne kooku mu daal di boole ko moom ne moom jàngoon na tuuti. Mu ne ko soo àndee moom lépp loo gis ci moom rek ci ba xar baax nga wax ma ko. Bañ àndee di dem di jéggi dem Saam. Tukki moom mooy tukki mi mu njëkk a tukki ci tukkim bi, ndax ba mu juddoo ba muy am 25 at mës ta génn Makka, ci seen biir la nekk. Waaye xamewuñ ko benn benn caaxaan, waaye xamewuñ ko jàng itam. Am na ñoo xam ne ci labbe yi ñi ngi wax ne Waraqatu ibn Nawfal boobu moom moo jàngoon téere njëkk yi, moo ko doon jàngal. Moom nag ba mu demee daal di jël ci moom am njaay. Ba mu demee mu ne waxtu wu nekk waxtu ay loxo ma ngi toqi, jaay ma jaay ma jaay ma jaay ma. Ba loola jaay ma amee, mu ne waaye su ñëwee ci kër gi rek ñu gis marchandise mi dara manqué wu ci. Ndeke Yàlla ay malaaka lay ebal ñu ñëw di jënd. Bu ñëwee di jënd, su ngoonee rek ñu daal di delloo ko, ndax dañoo bëgg mu gaaw am tono rek day. Mu ne nag ba tukki mi am 80 guddi, moom 3 weer ak 10 fan yoo xam ne moom la am na day.
Mu daal di ñëw, ba mu ñëwee Xadijatu takkal ko ay drapeau, ut ay jébéer, ñu di ko teeru rek day. Ba mu demee daal di ñëw jébbal ko njëgg mi, daal di dem ca kër baayam Abu Talib, bàyyi Abdullah ibn Abu Talib, bàyyi Seydina Ali ibn Abi Talib. Mu daal di dem foofa. Ba mu demee ñu ne ko: yow ana sa la nga doon liggéey? Mu ne jébbal naa ko Xadijatu. Ñu ne ko demal mu fay la, ndax dañ ne woon dañ ko utal jabar. Bu ñëwee ba ci Xadijatu rek mu daal di dëpp. Ba mu ko defee ba muy ñetti yoon, mu daal di taxaw wan ko gannaaw, ne ko su may mbokk ñu ne nga fay ma la ma liggéeyoon. Mu ne ko loolu loo koy defee? Ñu dañoo wax ne dañ may ñaanal, dañ may labatal jabar. Mu ne ko ab benn tukki rek lan koy am, ndax mën naa labat jabar. Bàyyi ne moom de moom kay moom de war na ko cee mën a am rek. Mu daal di dem. Ba mu demee mu daal di neen soo demee ngeen wax leen, gis naa jigéen joo xam ne jigéen juñ tànn la, ndax mi ngi bokk ci Bani Maxsum. Bani Hashim dañoo taamu jigéen joo xam ne ci Bani Maxsum la bokk rek. Ba pare mu ne ko soo demee ne leen gis naa jigéen joo xam ne jigéen ju taaru la, jigéen ci yax bu baax la dëkk la bokk, waaye lenn benn sikk rek ci nekk, dafa xaw a màggat. Mu ne ma dem wax loolu su may bokk. Ñoom ñëpp ñu mer bay fër-fëri. Ana Xadijatu xanaa alalam ju réy ji moo tax mu ne dafay Muhammad jabar, lu Muhammad di defee jabari màggat. Mu ne ñu daal di ñëw àkk si ko, mu ne man de màggat mi sama bopp laa ci jublu. Fekk Bani Hashim dañoo ngeeju jabar ci Bani Maxsum. Ñoom ñëpp ñu daal di d'accord ba mu des Xuwaylid mi nga xam ne mooy bàyyi Xadijatu. Mu ne Muhammad mii nga xam ne amul ñaari fiftin du ma ko may suma doom. Mu ne leen dem leen ba ma yónnee ci yéen. Mu fekk boobu sàngara xaraamagut. Mu jël ak gàttam daal di rey ko, lii mu saa lii mu lakk, lii mu saaf, jox leen ñoom ñëpp ñu lekk ba suur. Mu jox bàyyi mu lekk ba suur, mu naanal ko sàngara ba mu màgg ba mu màndi. Mu ne ko bàyyi Muhammad ibn Abdullah mi nga xam ne suñ ko posé nag góori àddina bi yëpp mu dig leen, mu may labat, loo ci wax? Mu ne ko du mayoon naa la ko démb. Mu ne ko may goma ko. Mu ne ko may naa la ko. Kon mu daal fekk mën naa bind, mu jox ko mu bind signé. Ñoom yaaram Quraysh ku takk jabar ci ñoom dañ lay solal mu mbubb mu bees, ñu solal ko mbubb mu ees. Mu yónnee ca kër Abu Talib ne ñii ñaan si nañ ñëw. Bàyyi mu ne Aboubacar Sadiq ci la bokk. Aboubacar Sadiq radiyallahu taala anhu yàgg naa bokk ci lu baax lay, moom mooy saani yasnayni ba yaa moo njëkkat ñaareel yonent bi ci dugg ci lislaam gannaaw lislaam, gannaaw moo àndoon ak moom ca xaar ba ba ñuy gàddaay, moo ne kon ca xaar ba. Moom la alquran di wax ne saani yasnayni iz humaa fil xaar bi. Moom la Yàlla di wax ci alquran, yaxal ko ne iz yaqulu li saaxibihi laa tahzan inna Allaha maana. Mu daal di ñëw, ba mu ñëwee mu ne ñu daal di def seen xutba ga, xutba maye ga. Ñun ñi nga xam ne ñi ngi bokk ci bani, ñu ngi ci bokk bani Hashim, ñooy labat Muhammad ibn Abdullahi di ko ngorool Xadijatu bint Xuwaylid. Mu ne la mu ne tenalee na ko 20 gëlëm ak 10 libidoor. Bàyyi ne kooku de te ñu ne amul dara, ñu ne ko googu ñàkk de mën nit mën na cee xaar. Mu daal di ñu daal di may ko ko, mu jël ay jëbeeram jox soo leen ay mbubb, ñuy fecc di ko wër, ne ko Muhammad fecc da fecc ay naam. Mu ne fecc day baaxul, waaye lii moom dara nekku ci. Moom gannaaw moom mooy jëmmi sharia, su digalee sharia la, su teree sharia la. Mu ne nag loolu tax ba léegi tëgg ndënd ak kii ak focc ci seet dagat, ndax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne dara nekku ci rek. Ba loolu amee nag mu ne ko bis ni ke day maa fi gënoon a riche, képp ku am nekk Makka maa la gënoon a riche, kuy jaay sax maa la jox ma capital, waaye tey jox naa la suma addiyee, suma lépp lu ma moomoon jox naa la ko addiyee. Mu ne ko man awma soxla ci àddina, jël dee ma ci defal rek mburu mu may lekk rek day, ma dem ca fa may jaamu as Yàlla di fa wéet ak suma borom rek day. Mu ne gune yi dem, ñu ne mo dégg leen, waaye Muhammad ibn Abd Xadijatu binti Xuwaylid moo dof, démb moo fi ëppoon alal ci Màkka, tey moo fi gën a ñàkk, ndax alalam yëpp jox na ko Muhammad ibn Abdullahi rek day. Mu ne mu di ko defal loolu, muy xëy dem ca soo demee ca Makka ca 3 kilomètre ca kaw da nga fa fekk xaar kii jëbal rahma. Foofa la daan dem, su demee eeg 3 kilomètre ca kaw daal di wàcc xuntu ba ci suuf rek day. Foofa la nekkoon di dee rek boromam ci li nga xam ne moo des ci diine yonent Yàlla Ibrahima, ci la daan jaamoo Yàlla rek day nag. Mu ñoom la ñuy wax xunafaaw. Ba loolu amee nag benn bis, jëmmi bis, mu daal di dem rek. Bi mu demee nekk fa, mu ñëw, mu Jibril daal di feeñu ko. Fekk nag fan yi ko jiitu yëpp Suy dox ci mbedd mi rek dana dégg xaatif. Xaatif mooy kàddu koo xam ne da nga koy dégg te doo gis jëmm ji rek day. Mu naan ko jàngal, jàngal, jàngal. Mu naan doonuma jàng, jànguma. Ba mu demee ca xeer wa nag moom ca xuntu wa, mu toog, Jibril daal di feeñu ko fa ne ko jàngal, Muhammad ibn Abdullahi jàngal. Mu ne ko jànguma, doonuma jàng, duma jàng. Mu ne mu njatt ko ba ay bëtam di bëgg ba di bëgg génn, muy fërfëri. Mu daal di ñëw, ba mu ñëwee naan sàng leen ma, sàng leen ma. Mu ne Xadijatu, man dama foog ne damay bëgg a dof. Soo fa ma daan jaamoo yéeteeg sama borom, tey da fan yii yëpp maa ngi dégg xaatif boo xam ne daf naan ma jàngal. Mu ne waaye tey nag fekk na ma ca fa ma doon jaamoo, daal di ñett na ma ba suma bët di bëgg a génn rek day. Mu ne ko su la waxee jàngal looy wax? Mu ne dama naan ko jànguma, doonu ma jàng. Mu ne ko bu la waxati loolu, soo delloo bu la waxatee jàngal, ne ko lu may jàng. Bàyyi mu ne looloo tax diisoo baax. Xadijatu bintu Xuwaylid jigéen la, yonent ak màggaayam mi nga xam ne dañ ko tànnal ca Aadama ba ci moom, ba ci Abdoulaye ak Aminatu mi ko jur. Tànn googu ñu ko tànn terewul moom miñ ne ko jàngal newut jàng, waaye diisu gim diisoo jabaram rek ci la ko loo la xaree. Ba mu delloo nag mu ne ko jàngal, mu ne ko balankaay ñu dem ci Waraqata ibnu Nawfal sa mbokk mi. Waraqata ibnu Nawfal déggal sa mbokk mi Muhammad ibnu Abdoulaye. Mu ne mu laaj ko ne ko looy gis? Ba mu ko nettee la muy gis, mu ne ko kii kay dofut, kii day mo yoo wa doon mbow ca noppam Moussa, moom mooy no yo mooy noddu ci noppam bi. Mu ne du ko bàyyi feeg, du ko bàyyi feeg la wàccoon ci Moussa wàccut ak moom wàccut ci moom day. Mu ne ko xellante woon ma fekkee bu la Yàlla yónnee ba sa mbokk yi di la génne. Mu ne man ñu génne? Mu ne ko wallaahi danañ la génne, wallaahi li nga indi kenn mësu koo dikkee, lu may génne nañ ko indi nañ ko rek day. Noonu lañ def Waraqata ibn Nawfal, ñu teg ci ay fan mu daal di feebar, daal di dee. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mu daal di nekk nag di jàng, koo xam ne àllam neen li mu daan faraatu ci diine yi des rek loolu ci la doon jaamoo. Yàlla fa wàcce ci moom alquran nag, ñu ne ko jàngal, mu daal di wàcce iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqal insaana min alaqin. Bàyyi mu ne diine lislaam diine ju nar a jub wala ku war a jubal nit sax ci la nga koy njëkkal jubalee moom mu jàng. Moo tax lislaam lim njëkk wàcc ci nga xewe téere bi nga xewe mooy suñ téere muy jàngal. Mu ne jànguma doon mu jàng, mu daal di forcé ko ba mu jàng saar, mu daal di dem ne zamiluni zamilu, sàng leen ma, sàng leen ma. Ñu di ko mu ne muur leen ma. Ñu ne yaa ayyuhal mudassir wàcc, muy ko moom amatul jàmm nag, di jàng guddi ak bëccëg, di xaaju ca kaw. Abu Jahl ne mën naa mu yël waa Muhammad ibn Abdullahi lu nekk ba mu des jàng alquran. Jàng alquran moom duñ ko fi jàng mukk laa dina ku ko jàng dina danaa toj sa bopp. Benn bis nag ñu toog di ngom naan ca bunt, yonent ba ñëw. Ba mu déggee wax ja, guddi la daan ñëw, waaye keroog dafa éeg tappaat bi ta ca tàkkusaan daal di cëppeelu, ma ngay xaaju ca kaw di jàng alquran. Ñu ne Abu Hakam sa mbokk maa ngoog de, waa ji ñëw na. Mu ne kan? Ñu ne ko maa ma ne Abdoulaye mi nga du fi bu fi jàng. Mu daal jëlal ab tëngëb xeer boo xam ne am na ni boppam nit. Ba mu ñëwee ba jub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu toog toog rek gis rek mu ne waqet, mu ne waqet di daw di daw, ñoom ñëpp ñuy ñex ñexee. Abu Hakam xanaa du neewee waxoon ne kenn du fi jàng? Mu ne xanaa gisu leen bi ma ko jubee li ma gis? Ñu ne ko loo gis? Mu ne kuyel gëlëm ngoo xam ne nga waa nga tege ca bopp yonent ba, nga moo ci des ma ngi ca asamaan day muy jël jëlee safaram. Ku doon yéen nu ngeen def? Ñu ne ko xanaa daw ni nga def rek. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëri woon ay kawteef la te dafa yaru woon. Benn bis ñoom effer yi daanañ ko tappaas, waaye nag dañoo amoon kersa ci moom. Gannaaw rek lañ ko daan wax ak di métital ay toppam ñu néew doole ñu ñoo ko njëkk a topp. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko Yàlla yónnee, Xadijatu moom la njëkk a ñëw, daal di ñëw, ndax Jibril dafa wàcceeg moom ba ci suuf, mu këddaa tànkam, mu génne ndox, mu daal di jàpp, ne ko jàppal, mu jàpp. Ba mu jàppee mu jullee ak moom ñaari rakka, mu daal di ñëw nag. Mu altine la ko Yàlla yónni, altine jooju moom moo Xadijatu ñoo julli fajar. Mu ne ko sa borom moo ma yónni, sama borom moo ma yónni ci ak ci mboolem mi nekkoon yi. Mu ne ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Moo tax Xadijatu mboolem mbindaakoon yi, mboolem mbindeef yi, moo ci njëkk a dugg ci lislaam. Moom moo ñaareel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci oote booba. Ba nga xamee ne loolu wax nañ ne Aboubacar Sadiq mooy ñetteel. Ali ibn Abi Talib wax nañ ko, waaye nag bàyyi mu ne yëpp dàqoowut, ndax Ali ibn Abi Talib baayam Abu Talib bàyyi tax la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa bëri woon ay doom te ñàkk. Ñoom nag yonent moo fi gën a bëgg lu baax. Mu daal di dajale ay mbokkam ne leen bekkoor bi ñëw na, kenn ku nekk soo mënee jël doom ci doom sa doom ci doom yi Abu Taalib rek day nga yaral ko ndax dund bi oyof ci moom. Moom nag moo tolloo nag Seydina Aliyu, mu daal di jël Seydina Ali boobu mu ngi ci 4 at, mu yor ko ci këram ba yàgg ko Yàlla yónnee. Ñu ne moom ba mu génnee ca Xadijatu rek daf ne ko suma borom moo ma yónni ci yow ak ci mboolem mi ne akoon yi. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko daf maa yónni ne nañ bàyyi bokkaale di Yàlla di jaamu kenn rek. Mu ne ko sa borom la yónni. Mu ne waaw. Mu ne ko xaaral ma dama ñëw. Daal di dem ca baayam Abu Talib ne ko suma mag ji day am na lu mu dikkee, wax na ma ne Yàllaa ko yónni. Mu ne ko Yàllaa ko yónni. Mu ne ko loolu la ma wax de. Mu ne ko nu may def nag, loo ma digal? Mu ne ko li ma lay digal daal mooy lu mu yàgg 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 bul tàggoog moom mukk laa dina. Mu ne ko ndax ma uyu ko, ma uyu ko ci ooteem? Mu ne ko waxuma la nga uyu ko ci ooteem, waaye lu mu yàgg rek bul tàggoog moom laa wax rek day. Mu ne dégg naa li nga wax. Ba mu demee jàkkaarloog yonent bi ne ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bàyyi mu ne dàqoowut ñuy wax njëkk ci lislaam, li óor mooy Xadijatu moo njëkk a dugg ci lislaam, waaye nag Aboubacar moo njëkk a dugg ci mag ñi, Ali moo njëkk a dugg ci xale yi rek day. Gannaaw gi nag yëfi tasaaroo, moo yonent bi ko Yàlla yónnee dafa fekk Aboubacar Siddiq moom mu dem Saam, daf daan commerce. Ba nga xamee ne ma nga dem ca commerce ba, mu daal di ñëw. Bi mu ñëwee ne lu xew Màkka, fekk am na góor goo xam ne am na lu mat 300 at, mu topp ko rek di ko nii di ko nii. Mu ne ko góor gi lan la? Mu ne ko man dama am lu may seet ci yow, dama am na xibaar boo xam ne yonent bi nga xam ne moom la si yonent yi muy Muhammad ibn Abdullahi, mu ne Yàlla dana ko yónni ca Makka lay la jógee, waaye dana gàddaaye foofu dem ca dem Saam rek day. Mu ne ko tegtal yi nga ñaar ñi ànd ak moom nag teg seet naa leen, seet naa ma mandarga yëpp gis naa ko ci yow ba nga xam ne mooy bi des ci sa jumbax bi rek day. Walal sa jumbax bi mu mën a seet. Mu walal ko, mu ne ko yow la tigi, yow yaay ànd ak ko moom. Mu ne ko kii moom su ñëwee oote diini ji, benn xale waxambaane ak benn mag boo xam ne dëggalaa koon lañ, ñoom ñoo koy ñëkk a uyu rek day. Mu ñëwee nag daal di dem di seeti yonent bi, yonent bi daal di yëg ko, jóg dab ko ci bunt bi ne ko Aboubacar, Yàlla ma yónni ci yow ak ci mbooleem mbindaakoon yi ne ñu jaamu ko moom kenn, bañ ko bokkaale. Mu ne ko luy sa tegtal? Yonent bu ne am na tegtal boo xam ne Yàlla daf koy jox day. Mu ne ko suma tegtal mooy màggat ma nga taseetoon ci Saam. Mu ne ko ah, loolu du wax, màggat ma nga taseetoon ci Saam kenn xamul ñaata màggat la tasee day. Mu ne ko màggat ma nga xam ne moo la sa joxoon bayti yi nga jox ma ko, dina yóbbante ci man ne su fekkee ne indi naa lislaam moom ne su ma gisul nag nañ xam ne ci la mook. Mu ne ko ah, loolu ku la ko wax? Mu ne ko suma borom moo ma ko wax. Mu ne ko boobu borom tey mu dos suma borom, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Moom mooy saani isnayni ba mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee nag ñoom ñett ñooñu ñu ne Ali ibn Abi Talib doole ju moom la ñu karamallahu wajhahu, moom la doole ji amee woon doole malaaka la, moo tax moom kenn ñëw ko na jege rek day. Mu ne moom mu ne wànnentu bët la, kum jege sa kum laalu say bët tam doo laal bëtam day. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko aaral boppam ba pare. Aboubacar moom alalam ju bëri ak ay bëkk néeg yu bëri moo tax mënu ñoo àgg ci moom. Waaye ñi ci des juróom-ñaar yi nga xam ne ñoo ñëkk a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que mbugal bu ne mbugal nañ leen ko. Moom Sumayatu ak Ammar ibn Yaasir ak Yaasir baayam ak kii ak Suwaybatu mi nga xam ne jaame Abu Lahab noonu. Mu nga xamee loolu am na nag moom mu ne Sumayatu ne ko ne moom bañ waxee yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam ci seen Ngom laan ñu di ko tudd, mu daal di ne moom de gëm na ko. Mu ne ko xam naa yéen jigéen ñi taaram bay tax yéen moom xam naa ku ko tànkam toolu tam yéen jigéen ñi ñu ngeen ci bokk ndax nu mu taaram ba, waaye tey ma xañ la loolu. Moom la njëkkar rey ci lislaam. Mu daal di jël jaasi daal di samp ko ci payam ba mu génn ci gannaawam rek, mu daal di uji boromam. Mu ne Ammaar moom mu ne dañ koo wékk ci kaw daal di taal sebbu ci kanamam ci ronam ba nga xam ne geresam gi moo doon fay safara si rek day. Kooku Yàlla ko rey, waaye reyoon nañ ko ba pare. Mu ne moom mu ne Bilaal nag moom Bilaal Xabashi la, moom dañ ko nga doon servi, mu di leen servi seen service yooyu fekk ñuy wax ci yonentu bay reetaan. Mu ne leen kooku day moom su ma ko xamoon Danaa jébbalu ci moom. Ñu ne ko yow nga jébbalu ci moom. Daal di jël ko yóbbu ko ca penc ma, ca weti Daaru Nadwa, daal di eew ko, eew ko, naaj wi indu ci kawam, mu indu ba naaj wi jot ci guddi suba ci naaj wi tàng wi ñu koy watat, te xeer wu rëy ci dënnam bi, mu naan ahadun ahad, ahadun ahad, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jaaree foofa doon dem ca Daaru Arqam Ibnu Arqam. Foofa la alquran wàccee woon. Ñu néew ñi nga xam ne néew nañ doole, fa lañ daan déggee lii di wàcc ci alquran. Suñu julli dañuy nëbb suñu julli. Mu daal di ñëw ne Aboubacar: du ngeen soowee benn jigéen, benn waay boo xam ne waxu dara lu may rabbi Allah, ñu nga koy mbugal rek day. Mu ne mu daal di ñëw ne ko: kii ngay dóor dóor yi amalu la njëriñ, jaay ma ko, mën naa fay 70 000 junne libidoor ci moom day, te nga jaay ma ko rek day, man soxla naa ko. Mu ne ko andi, man kay soo ma joxee lu gën a néew lu soxla kii gannaaw dafa yàqu génn diine ji, man pare naa ci moom. Mu daal di jaay ko, mu goreel ko ci lislaam nag. Mu ne ko boyal fu la neex, tuddal Yàlla fu la neex. Moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam nag, te jikko ju rafet ji nga xam ne moom moo nekkoon ci moom, juróom-ñaar yi nga xam ne ñoo njëkk a dugg ci lislaam ci ñu néew doole ñi, mbugal mu nekk def nañ leen ko, bañ leen ko defaree ba nga xam ne mbugal mi métti na, ñoom ñëpp ñu daal di dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ñëw de sa xeet ñi nga xam ne dañoo jébbalu ci yow, waxtu wuñ génnee yéefar yi di xotti suñuy malaan, di ñu dóor, di ñu lor rek day. Mu ne ko da ngeen foog ne da ngeen wax ne gëm naa Yàlla rek Yàlla def ko, Yàlla dana leen examen. Ay nit daal lañ dugg ci kii. Am na ay yonent yoo xam ne sax dañ leen a mbugal. Yonent Yàlla Shuayb boobu moom dafa làqu garab, dañ koo dàqee bëgg koo rey, mu ne garab gi làq ma. Ba mu duggee garab gi ubbeeku, mu dugg ca, waaye dara des ci mbuubam génn ci biti, ndax la mu wax garab ga làqu ma. Mu daal di ñëw jël ko di ko si ba mu def ñaari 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 xarit, waaye taxut mu weddi diineem rek. Da ngeen foog ne da ngeen wax ne gëm naa la Yàlla, Yàlla bàyyi leen, Yàlla du leen bàyyi te examen wu leen rek. Waaye am na dëkk boo xam ne yaa ak buura nga fa boo xam ne du nangu kuñ tooñ ci kanamam. Dem leen foofu ba Yàlla feeñal ay mbiram, muy Habasha. Moo tax bàyyi mu ne Afrique ñoo njëkk a dimbale lislaam. Yonent ba ko Yàlla yónnee, bañ ko yónnee dañ ne ko wa anzir ashirataka al-aqrabina, ool sa njege ñaareel. 3 at yoo xam ne oowut kenn lu ma ay mbokkam, su amee ab tëgg ab gàtt rey rek daal di invité leen ñoom ñëpp ñu ñëw. Su ñëwee mu ne leen: lu ngeen xam ci man? Ñu ne ko xamuñ ci yow dara lu may ñoo tuddee la miiru, ñoo la óolu ba tuddee la ku ñu óolu ki. Mooy leen ndax su ma leen waxoon ne montagne bi am mbaa mbirim xale dana fa ñëw jël attaque sa attaqué leen, lu ngeen di wax? Ñu ne ko koy itam ñu dëggal la, ndax mosuñoo dégg ci yow loo xam ne nar la rek day. Moo leen kon nag maa leen di bégal ne Yàllaa ma yónni ci yéen ñu bañ bokkaale, bañ ko bokkaale, di jaamu Yàlla rek. Abu Lahab mi nga xam ne moom moo bokk, moo ko baayam Abdoulaye ndey, moom rek la am ci ku bokk baayam ndey day, moo ko gën a sonal, moo ko gën a sonal. Mu ne mu daal di jóg ne ko: tabban laka ali haza jamaatana, li tax nga ñu oñu na nit ñi tasaaroo leen. Mu daal suñ tasaaroo mu jég mu daal di dem seeti ñeneen. Gannaaw gi nag, gannaaw Màkka dëkk kii la woon loolu boo xam ne dañ fay dajee. Bi mu jëmee ba gis ne nit ñi, nit mbokk mi dégloo wuñ ko, Yàlla ne ko kon fasda bimaa tu'maru wa a'rid anil mushrikiina, kon nag ooteel jëm ci ñëpp te nga noonu leen nag day. Bu demee ci lu may kum gis oola ba di la bëgg a convaincre, ñu daal di jël ay xale toppal ko ci gannaawam. Ku fu mu kum taxaw ak yooyu rek ñu ne ko demal doxi sa soxla si kii, suñ mbokk la, yaramam neexut. Ba mu amee 3 at nag, Yàlla ne ko kon ool ku la soob. Muy oote waa Makka yi, waa Medina, Yasrib la tuddoon kay. Ñu daal di ñëw nag, ñoom daana ñëw ci luuma booba. Ci at mu njëkk ma ñu ñëw, ba ñëwee juróom benn nit ñoo dugg, ñoo ko topp. Ci atam ñaareel ma 12 nit daal di topp ko. Ci atam ñetteel ma nag ñu doon 80 góor ak ñett ak 10 jigéen. Ñoom ñëpp ñu daal di ñu jaayanteeg moom ne ko su la sa mbokk yi de génnee rek, sooy boo nga ñëw ci ñu rek day. Fekk nag moom amoon na ay saxaaba yoo xam ne daf leen daan ebal ñuy dem di dem ci ñi tub dugg ci diine ji ci Medina, ñuy dem di fa di leen jàngal diine lislaam. Am kii ci la bokk rek mu ñoom ci saxaaba yi. Mu daal di Amaaratu Ibnu Walid, ñu daal di bañ demee di leen jàngal lislaam. Moo tax ba ko Yàlla yónnee, ñoom nag tamatuñ dara lu ñuy def, ñu daal di dajale jël Amaaratu mu ne ñi demoon ci Saam, mu ebal leen ñu dem ci Saam, ñu jël ñaar ñi gën a ñor ci Makka, muy Amaaratu Ibnu Walid ak Amru Ibnu Hisham. Amaaratu Ibnu Walid Ak am ñoom kii ñoom ñu daal dem ci bañ demee ca buur ba nga xam ne mooy buuri Habasha. Ñu daal di dem bañ demee daal di nas seeni wax ne ko day ñun dey dafa am waa joo xam ne feeñ ci Makka, ñoom ñëpp ñu dee ooy di ñu oote ci diine joo xam ne xamuñ ko, liñ daan def yëpp mu tere ñu ko, tere ñu li nga xam ne moom lañ doonoon suñ bàyyee. Léegi nag leen sonn nañ leen ma foofu ca Makka, ñëw nañ foofu ci sa dëkk bi, soo waxut ci ñoom jox ñu leen delloo leen, danañ yàq sa dëkk bi rek day. Mooy leen nañ ma oo képp koo xam ne da ngaa jógee Makka, ñu daal di oo leen nag, ñu daal di ñëw. Bañ ñemee mu daal di ñëw, buur bi ñëw dugg si. Ba mu ñëwee dugg, ñoom ñëpp ñu sujjóot, ñoom ñu taxaw. Ñu ne ko gis nga, gis nga, gis nga, ñoom duñ la sujjóotal, ñoom dañoo xeeb ku dul seen yonent bi rek day. Mooy leen yéen lu tax uyu leen, nuyu leen li ma nit ñi nuyoo? Ñu ne ko nuyoo nañ la nuyoo bi nga xam ne moom lay nuyoo, moom la ñuy nuyoo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangi way njëkk koy mujj rek day. Mu ne li ngeen di nuyoo yoon fi daal noonu ngeen ma nuyoo, loolu kon sedd na suma xol. Mu ne nag mu daal di ne leen, ñu ne ko laaj ko li mu wax ci seen Yàlla ji. Mu ne li mu wax ci seen Yàlla ji, li mu wax ci Mariama ak doomam ji Isaa rek day. Mu ne leen am ngeen seen téere bi muy wax? Mu ne Alquran. Ñun de ay nit la woon yoo xam ne dañ doon jaamu xërëm, di def lu bon, di njaalo, di ku mën sa morom dóor rek day. Ñu daal di ñëw indi ñu kenn ci ñun ku juddoo ci ñun, boo xam ne ñun ñoo ko xam ci jikkoom ak ci melokaanam. Mu daal di ñëw indil ñu diine joo xam ne mooy nañuy jokk bokk, te nañuy bàyyi njaalo, te nañ fegu, nañ bàyyi sàngara. Mu ne ko loolu de, ndax am ngeen téere bu bokk ci boobu? Mu ne ñu ne bokk na, ñu ne ko waaw. Ba nga xamee ne Jaafar moo doon seen njiit, moo njiiti délégation ba. Jaafar daal di jàng suuratu Mariama. Ba mu jàngee suuratu Mariama ba muy jeexalat, ñoom labbe ba yëpp di jooy ba seen ranga ñu di selseli. Ñu ne wallaay kii li muy wax dara doxut ak diggante la wàccoon ci Isaa. Mu ne ñii ngeen may xiir, ñii ngeen may xiir, ñii nga xam ne su leen jigéen ñi ñi xamoon ñëpp moom duñ jaamu ku dul Yàlla, moom la ñuy jaamu rek day. Mu ne leen lii day fekkee moom ngeen may jaam, lii dara nekku ci rek day. Ne leen boy leen ci dëkk bi, kenn dootu leen gaaral. Daal di Amaarata Ibnu Walid ak kii nag, ñoom nag ñu daal di ñoom fekk dañoo meroon ca bañ doyee xale, dañ doon ngoro ci benn jigéen di ci gërante rek day, ku ne bëgg sàkkal sa morom pexe rek day. Mu daal di ñëw nag ne ko Amar daal di ñëw ne ko su mbokk soo mbokk mii nag fekk dafa wéet ak moom, ne ko gis nga buuri tubaab yi seen jabar yi rek lañu ragal, nañ dem, yow da ngaa rafet, da ngay fexe ba jege ak jabaram, soo ko jegee da nga ko jegee, su jegee ak moom rek nga daal dimbale ko, mu dimbale ñu ci ñu jox ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba loolu amee nag mu ne ko nag ba pare daal dem ci moom ne ko ah suma mbokk mi nag nit ku sew la koo xam ne fu mu dem rek dana fa def ay yëfi sew, gis naa ko démb muy dugg sa néeg jabar, waaye soo boo nga wattandiko ko. Mu ne Najaasi daal di génn benn bis benn ñëw rek daal di seen Ammaar di génne ci néegam, mu daal di ne hee kii nii lay def, daal di oo ko, daal di boole ko ay gardam, ñu daal di jël ko njabar ko te def ko ci sàkkaram nag, mu topp mbedd yi rek, topp jur gi ak kii ba noonu la feeyee, noonu la fee labee ca géej gi rek day. Mu daal di Ammaar daal di ñëw nag, moom itam mu ñëw ak tukki mu yàqu ak mu am àndaale bu alaku, ñu ñëw nag mën luñ ko dara. Ba Quraysh dajee ñu ne kon kii su dafa mel ni dafa bëgg jigéen rek, kon nañ ko may. Ñu ne dem ca baayam Abu Talib ne ko dañoo bëgg ñu dox suñ diggante gi sa Muhammad ibn Abdoulaye, ndax ñun bëgguñoo nekk ba nga dee ñu di ko rey sa gannaaw, ñu naan loolu lañ kii, kon nag yow yaay suñ baay, yow yaay magam Quraysh, dañoo bëgg nga waxtaan ak sa mbokk mi, su bëggee alal ñu dajale li ñu am ci alal daal di jox ko ko, su bëggee jigéen ñu dajale mu tànn jigéen yi ko gën a neex ñu jox ko ko, su bëggee ak càng danañ ko def, suñu def ko suñ càng rek day, muy suñ buur rek day, te mu bàyyi li muy oote rek day. Ba loolu amee ñu daal di oo ko, mu daal di oo leen ko, Abu Taalib daal di oo leen ko. Ba mu ko ooyee mu ñëw, mu ne ko sa mbokk yi de dafa mel ni bëgg nañ jàmm, lu ñu wax? Mu ne ko waxal lu ñu wax. Mu ne ko mu ne leen, ñu daal di wax ba pare, mu ne leen àggal ngeen? Ñu ne waaw. Mu ne leen wala ngeen wala benn yëf rek loo xam ne su ngeen ko waxee Képp koo xam ne duggul ci, nekkul ci lislaam, dana topp seen kaw. Ku dul ngeen ñu doon seeni jar-jar rek lay. Ñu ne ko ab bu barkee soo ko waxee, ñu waxal la fukkam wala ñu waxal la téeméeram rek lay. Mu ne nañ wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abu Jahl daal di jóg taxaw ne ko Muhammad foo ñu jëmee? Muhammad foo ñu jëmee? Ñun ñu ngi am 363 Yàlla. Suñ soxla yi te nga faju nga bàyyi, nga bëgg ñu bàyyi loolu yëpp di jaamu benn Yàlla. Loolu day mënta am day. Mu ne leen kon nag dem leen, kon nag man dem leen, dem leen seen diine, man leen suma diine. Man de loolu kii. Ba loolu amee nag ñu ne gis nga xale bii balaa yàq suñ kii bi nañ ko embargo. Ñu daal di dajee, bañ dajee nag ñu ne Bani Hashim giitam gi yëpp nañ leen boycotté. Buñ jënd deeg ñoom, buñ jaay ci ñoom, buñ leen may jabar, buñ defante ñoom ci lenn. Ñu daal di ber leen nag. Xiif nañ fa, am na 3 at yoo xam ne xiif nañ ca bay lekk seen der yi ak seen xaj yi. Waaye nag gannaaw gi nag Yàlla dimbale leen, ñu daal di ñett ci magi Quraysh yi daal di waxtaan ci guddi. Bañ waxtaanee daal di dem ci Daaru Nadwa ne leen suñ mbokk mi ngeen jël ko def ko nii li jaaduwul. Kii mbokk la, lu ci mën di am deret ju bokk suñ deret la. Ngeen tëj leen nii ni ko def. Fekk dañoo bind lañ d'accordoon def ko ca Kaaba ga. Bañ waxee leen ñoom Abu Jahl ne lii makru lay luñ dabar luñ so kii guddi la. Mu ne leen mu bañ ko waxee yonent bi mu ne kii bañ bindoon pacte bañ bindoon ci sa wekku ca Kaaba ga mooy mu àllaqaat yooyu nga xam ne lépp loo xam ne lu foor la woon ci ñoom foofu lañ koy dakk rek daal di nga xam ne mooy seen dustuur rek day. Mooy ne yonent leen su ngeen demee sax loola ñu bind noona Yàlla far na ko ba mu jeex. Ñu daal di ne ko mu ñoom ñu wax ko, ñu ne ko ah loolu moom su dee dëgg ñu xam ne yow yaa wax dëgg rek. Bañ demee ubbi Kaaba ga fekk kii ba nga xam ne àllaqoon nañ ko fa dara desu ci lu ay max lekk nañ ko ba dara desu ci lu mooy bismika allahumma. Ñu ne lii ku dem pexe bu ñu def guddi la rek day de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ne ko kon ooteel, muy oote di oote ba nga xam ne ñoom daal tëj nañ. Bi nga xamee ne yonent bi Aboubacar Sadiq Omar Ibnu Xataab moom mooy 40eelu nit koo xam ne moom moo dugg ci lislaam. Benn bis dafa doon jigéen yoo xam ne Fatimatu bintu Xataab moom lañ ko wax ne ko yow de sa jigéen bi xanaa xamoo ne jeng na, dellu ne dem na ca yonent ba mun a jeng Fatimatu sama rakk jeng, daal di dem. Ba mu demee daal di fekk muy jàng alxuraan, moom moo ki koy jàngal alxuraan muy jàng mu ñëw ñu rëj rëj loo daal di noppi. Mooy leen lu ma dégg ngeen di wax? Ñu ne ko alxuraan la ñuy jàng. Mu ne ko yow sax jàng nga. Mu ne ko man maa gëm naa Yàlla ab yonentam, loolu mënoo ci dara, soo naqadee nga rey ma wala ma rey la rek day. Mu daal di jël fettam nga daal di dóor ko jëkkëram gorom ba mu xaañu, mu xaw a rus nag ne dafa mel ni bi may dugg sax damaa dégg ngeen di jàng. Mu ne ko waaw. Mu ne ko won leen ma li ngeen di jàng. Mu ne ko yow ba nga juddoo ba tey ma soo sangu janaba kenn du la jox laa yamassuhu illal mutahharina. Mu ne mu ak ngóor ga Omar ibn Xattaab daal di dem dugg ci wanag wa daal di sangu. Ba mu sangoo ba pare ñu jox ko téere ba mu daal di jàng. Ba mu jàngee alquran mu ne lii la Quraysh di aaye. Mu ne lii la Quraysh di aaye. Mu ne lii day dara nekku ci. Ñi ñëw toskare daal di ne tey wax ju rafet ji. Ñu ne ko wax ji day moom mooy alquran. Mu ne wan leen ma fu yonent bi nekk. Ñu ne ko yonent bi ma ngi ca daaru Arqam Ibnu Arqam. Bu alquran wàccee nag foofu la ni saaba yi dem di taataane li mu wax day. Su julli jotee ñu daal di dem tuub. Mu daal di ne muy dem benn fekk benn bis ba ko jiitu dafay dox di nekk ba guddi mu jóg di dox. Ba mu doxee dégg yonent bi di jàng ci guddi. Mu ne lu yonent bi di jàng ci guddi? Mu ne jàng ba jàng ne alquran wa ma huwa bi qawli shaa'irin qalilan ma tu'minuuna wala bi qawli kaahin qalilan ma tadakkaruuna. Mu ne ah ma xanaa kii li may wax daf koy dégg. Fu mu xamee ne maa ngi koy tuumaal ne waykat la. Mu ne wala bi qawli kaahinin qalilan ma tadakkaruuna. Mu ne du waxi njabarkat itam. Mu ne tanzilun min rabbi. Kon nag fu wax ji jógee? Mu ne tanzilun min rabbil alamin. Mu daal di dem. Ba mu demee nag, ba mu demee ba jub fa Daaru Nadwa, fekk ñu nga tëju ci biir, ñu seen ko mu ngi muy déngaas déngaas di ñëw ak mbëroom. Ñëpp dañ ko ragaloon ndax xis gum xisoon ci jullit ñi. Ñoom ñëpp ñu tey ñu dee Omar ñëw, Omar ñëw na, Omar ñëw na. Fekk ca démb ja Ci la Hamzatu Ibnu Abdul Mutalib dafa demoon rëbbi, ba mu rëbbee ñëw fekk nag ñoom dañ ne toroxal nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Abu Jahl moo ne yonent baa nga nee di julli ci weti Kaaba ga, ku ma ñemee jël sébiri si gëlëm si nga xam ne aw àndaale bu gëlëm gu wasin ba mu am 3 fan, mu ne ku ñemee dem sotti ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal rek danaa ko jox neexal. Mu ne mu daal di dem nag, Ibnu Duxanati daal di dem. Ba mu demee ba àgg fekk yonent bi sa nekk ba mu sëgg, mu jël xandaale gëlëm googu daal sotti ko ci kawam, ba pare dëgg ci tànkam bi ba bëtam yi bëgg a génn. Mu daal di kii ba doomam yi nga xam ne mooy Fatimatu, moom moo njëkk a ñëw. Ba mu ñëwee daal di ba wax leen, daal di foppal ko yaramam wi. Bi Hamsatu ñëwee nag ñu ne ko Hamsatu, sa mbokk mi de soo ñëwoon fekkoon tey tooxal giñ ko tooxal ci Makka ca Kaaba ga day la ko Abu Jahl fekk ak gànguraayam, ñu daal di sotti ko ay sebere, daal di toroxal ko mu ba mu daal di ñëw. Ba mu ñëwee ne ana Muhammad, lu mu jotee ak yéen ba ngeen di ko def nii? Xakki ne ko xanaa déggoo muy toroxal, muy suufee suñu yàlla yi. Mu ne ko ku ñàkk bopp bay jaamu xeer kay, ku ko suufee itam dafa dara. Mu ne ko xanaa da ngay bëgg a jeng xam. Mu ne ko maana jàng naa, maana dugg naa ci ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Daal di jël fettam nga daal di dóor ko Abu Jahl ci boppam bi ba mu xaañu rek day. Ba loolu amee, kooku mooy fanweeri beeg juróom-ñeent. Ca suba sa Omar ibnu Xataab itam daal di dégg wax jooju. Ba mu ñëwee ñu te ñu ne Omar xay xam na, Omar ñëw na, Omar ñëw na, Omar ñëw na. Abu moom mu ne ko Hamzatu ne ko ne topp leen, su ñëwee jaaseem jooju mu téye, su ñëwee moom laa koy reyee rek day. Mu ne yonent ne ko daal ne ko may ma, man maay defanteeg moom. Mu daal di jóg ubbi bunt bi, fekk Abu Jahl ngi taxaw. Mu ubbi bunt bi fekk mi ngi gàccoo kaala ci baatam bi, mu téye ko ak ñaari loxoom daal di gësam ko ba boppam bi kii, ba boppam bi yëngatu. Mu ne ko Abu Jahl, doo daay, doo day, fekk la wàccoon caa rek sa mu day. Mu daal di ne kar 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 kar, daal di wàcc, daal di ne ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kenn mës a gis Abu Jahl mu Omar ibn Xataab boo xam ne tiit na daal. Ba loolu amee nag, jullit ñi nag ñoom ñëpp ñu toog rek, ñu jullit jot na ku nekk dem laa ko foo jullee. Mu ne yonent bi du moom, ñun ñoo nekk ci dëgg. Mu ne ko ñoo nekk ci dëgg. Mu ne ko ñun ñoom ñu nekk ci fen, nëbbuñ seen fen yi, ñun ñu nekk ci dëgg. Mu ne loolu day tey dootu fi am rek day. Mu ne ko damaa bañ mu lor leen. Mu ne ko nañ ñun moom ñoom caag. Daal di jël ñaari rang, yonent bi jiitu, ñaari rang topp ci benn bi Ali ibnu Abi Talib daal di jiite ko, benn bi Omar ibnu Xataab daal di jiitu ko rek. Ñoom ñëpp ñuy sikkar ca kaw daal di jëm ca Kaaba ga. Wax Quraysh ne hay xam na, hay xam na, Omar jeng na, Omar jeng na. Ñu ne Omar jeng na, kon day Quraysh yëpp danañ jeng rek day. Mu daal di dem. Ba mu demee nag ñu daal di ñëw ci la lislaam jaaree di jóg. Bu mu jógee mu toog ay fan, gis lii gars yi ñi ñu doon nogatu, ñi ñu daan mbugal ci ñu dugg ci lislaam, kenn defu ko dara. Mu ne nag man mu ñëw ci yonent bi ne ko man dama xanaa dañ maa nangul suma tuub gi. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko damaa gis bi ma duggee ci lislaam ku ci dugg ñu mbugal la, man kenn defu ma dara day. Mu ne ko yow sa nijaay Abul Aas moom moo la garanti, moo ne bu la kenn laal rek day. Mu dem ca nijaay ja ne ko dindil sa garanti, toskare sa yow yaag ñi nga àndat, man bëgguma sa garanti. Mu ne ko damay génne suma loxo ji. Mu ne ko génne koy. Mu ne mu daal di génn nag, daal di xaacu ca kaw laa ilaha illallah muhammad rasulullah. Mu ne ñoom ñëpp ñu ñii di dóor, muy ñu koy dëkk ñu koy memmati, moom itam muy fayeeku, ñuy xotti mbubb, muy xotti seen mbubb ba yaram wa def ay saalaali. Mu ne waaw kay, ku dugg ci lislaam ñu mbugal la, man ma dugg ci lislaam, Omar dugg ci lislaam, ñee kenn du ko laal, loolu day du ma ko nangu rek day. Loolu nag moom moo ñeenteel jullit ñi 40. Te loolu weer lañ ci teg rek nit ñi gàddaay dem, yonent bi gàddaay dem Medina. Ñu xam ne kon ba yonent bi am na 13 at ci Makka di oote, gannaaw bu mu amee 40 at la ko yàlla yónni, mu oo 3 at ay mbokkam ñu te uyu ko mu 43. Mu ne ko yàlla ne ko ooyal ko la soob, mu oo 10 at ci Makka di ñoom kenn uyu ko rek lu mooy matuñ 100. Yàlla ne ko kon nag demal foo xam ne da ngay dimbale sa diine rek day. Mu daal di dem nag ca Aboubacar Sadiq. Aboubacar Sadiq moom naka yekk xaritam la. Mu daal di dem ca yor yor fekk ko, ñu ne mosu ñoo gis yonent waxtu woowu muy jóg di dox rek day. Moom doomam ji nga xam ne mooy Asmaa bint Aboubacar ak Fatimatu rek day, moom ak Xadijatu, déedéet.
Aïchatu ak Asma. Mu ne nag mu daal ñu ne keroog lañ gis góor gu màggat buy jooy ba ay rongañam jigéen te kenn laalu ko ndax kontaan gi mu kontaan de. Mu ne yonent bi ne ko sama borom digal na ma. Fekk nag bi muy gàddaayat am na Ibnu Duxanati benn kenn benn noonu ci sangi Quraysh rek day dafa moom dañ ko wegoon ba nga xamee ne moom nag jàpp ne nañ danañ kii Omar Aboubacar nag waxoon ne daf koy garanti. Aboubacar ne ko mu daal di ne ko waaye toogal sa kër em sa kër nag. Mu toog ba mu yàgg mu daal di mu defar jàkka ca këram. Ñu gis muy julli di sikkar di jooy. Ñu ne góor gii li ko tax a def lii daal du yëfi caaxaan. Ñoom nag ñu daal ñëw ci kii Abu Jahl ne ko yow kat sa mbokk mi yow yaa ko garanti woon, waaye mi ngi ñëw di suufeel di jël suñ xale yi ak suñ jigéen ñi rek day di leen kéel. Mu ñëw ne ko bàyyi li nga def ndax wala ma dindi suma garanti. Mu ne ko dindi sa garanti, man Yàlla doy na ma rek day. Mu daal di génne ko. Waaye fan yooyu rek bi Omar ibn Xataab duggee ci lislaam boobu la lislaam yokku. Mu ne kenn dootu fi noonu jàng di ko nëbb. Abu Jahl ne man de du ma nangu ku jàng fii. Ba mu toogee moom ci ak gàngu naayam ñu toog yonent bi keroog ba mu ko déggee ca tàkkusaan gi guddi la daan ñëw ca Kaaba ga. Dafa ñëw jaar ci bunt bi sax waaye dafa jaar ci tappaat bi ak cëppeelu mu ngay jàng ca kaw. Ñu ne Abu Jahl sa waay sa mbokk mi ñëw na mu ne kan? Ñu ne ko Muhammad ibn Abdullahi ma ngay jàngal Alxuraan te yaa ne woon kenn du fi jàngal Alxuraan. Mu jël doj woo xam ne em na ni si em na ni du bopp boppi nit. Mu daal di ñëw ba jub ko rek daal di sànni xeer wa daal di dëpp fëx di daw. Ñu ne ko Abu Hakam lan la? Mu ne xanaa gisu leen li ma gis. Mu ne ko loo gis? Mu ne ba ma ko jubee ku yem giram goo xam ne ma nga tiim ngaa mu yonentu woon ngaa mu ca kaw ma nga ca asamaan rek mu jël ji rek safara su leen yéen noonu def. Ñu ne ko xanaa def ni nga def rek. Am na benn waay boo xam ne itam Abu Jahl daf daan puukarewu ci kawam. Mu amee ay géttam di jaay. Mu ne ko te eewal ma fii gétt gi yëpp leb naa ko su dat sàngamee dinaa la fay. Waa ji nag sàmm ba mu ñëwee ba fay gi jot mu daal di ñëw. Mu ñëw di ko wax muy ñex ñexi ne ko xanaa xamoo ne man maay buuri Màkka, man kenn du ma fayee ko bor. Kum dem rek nga ne ko ñàkk nga sa gàtt sooy boo nga jàpp ci Yàlla rek day. Mu ne ko ñu di ko yëjju ne ko gis nga góor gëla toog fële mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu kooku rek moo ci mën dara. Soo demee ne ko mu fayal ko la, mu fayal ko la, dana la fay. Moom mu daal di ñëw ne ko nuyu naa la yonentu Yàlla. Mu ne ko Abu Jahl Ibnu Hisham daf maa leboon su may gàtt daal di jox ma dat bi jotee. Mu ne ma demal fële man buur laa du ma fay bor. Yonent ne kon léegi mu fay la. Mu topp ci kawam ñu daal di dem. Mu daal di dem fëgg nag Abu Jahl. Mu ne bi mu ngi fëggee mu ne gis na liggéey ci néeg bi di tëb bay laal xadd ba rek. Mu ne mu tiit jóg. Mu ne ko fayal kii laa wax. Mu ne mu dem génn koppar fa ba di joxe joxe ba mu ne ko doy na, ëpp na li ma fay ëpp na. Nit ñi fekk na fa wane su yonent demee wax ko loolu dafay ragal de. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo doon wane ne ñoo ragal ñoo ñeme yonent bi nekk ñoo ko gën a ragal. Gannaaw gi nag ñu dem ca Daaru Nadwa. Daaru Nadwa mbokki Abu Lahab mbokki yonent bi baayam maamam am Qusay Ibnu Kilaab moo njëkk a dëkk Màkka ci maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mën na ma nekkoon ci Yemen, moom la Alxuraan di nettali benn dëkk boo xam ne dafa amoon développement ba nga xam ne dañuy def barrage yi di ci denc ndox di bay noor ak nawet. Ba nga xamee ne seen barrage boobu toj na nag ci lañ tasaarooyee. Moom Alxuraan di ko nettali laqad kaana fi saba'i fi masakinihim ayatun jannataani an yamini wa shimaali. Ba ndam mbënn moom te ñëpp ci ku nekk daw aw, ñaa dem Sham, ñaa dem Misra, ñee dem Kuufa, ñii dem Makka. Maami yonent bi nga xam ne mooy Qusay Ibnu Kilaab nag moom mu njëkkoon dem Makka, moom moo demoon Makka. Ba mu demee foofa nekk fa, ba mu nekk buur bu Makka, benn bis mu naan sàngara ba man rek ne kuy ñëw ma jaay ko Kaaba gi ci mbuusam sàngara. Qusay ne ko man, mu daal di jox ko mu signé ne ma jaay na ko. Ba mu demee ba xiri daal di ne ko jaayu ma ne ko fenn, ñi ñëpp seedeel ko ne ko yaa ko jaay, ñu wan ko signature mu daal di moom ko nag. Yaaram na suñ xasee wax dara ba signé ko dootuñ ci dellu gannaaw. Moo njëkk a moom Makka ci maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Qusay Ibnu Kilaab. Muhammad bay woykat baa ngi wax ne turam wi turu rafet la, turu buñ tànn la, wu sell la, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib.
Ibnu Hashim ibnu Abdu Manaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kaab ibnu Lay Demet. Mu ne kooku nag mooy maam yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee ne loolu am na, moom maam jooju nag amoon na ñeenti doom, mu daal di jox leen Makka. Moom mooy bani Abdi Shams ak bani Abdi Daar ak Nawfal. Ñoom ñëpp ku nekk mu jox la, kii mu jox ko mu amee nandal yi gan ñi ñëw ci Kaaba gi, kii nag mu jox ko dëkk bi, kii mu jox ko caabi Kaaba gi day. Ba loolu amee nag, moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko demee ba kenn ñu dajee ci Daaru Nadwa. Daaru Nadwa mooy moom moo tabax Daaru Nadwa. Foofa lañ doon lépp lu ñuy nosee, foofa lañ koy nosee, moo tolloog seen assemblée yi. Bañ demee ci foofa, ñu ne Muhammad ibn Abdullah mii nañ ko rey noppalu, ndax kii dig nañ ko alal mu bañ, dig nañ ko jigéen mu bañ, dig nañ ko lu nekk mu bañ, te kii moom nit ñuy suufee rek day, nañ ko rey benn yoon. Kenn ne nañ ko jël eew ko ci gërëm ta ñaari tànk yi ñu eew ko ci ñaari tànk kanam, ñaari tànk yi ñu def ci gànna daa gërëm gi mu dem rek day. Xam fekk am na genn góor goo xam ne ñoom xamuñ ko, waaye daal màggat la moo xam ne xamee wuñ ko ci dëkk bi, waaye sikkiñ baa nga dem ba toll ca biir ba rek day. Mooy leen ñuy dem ca daje, mu topp ñu ne ko góor gi may ñu dañuy wax dañuy réunion. Mooy leen li ngeen di réunion xam naa ko, kii ngeen ne noonu bi ngeen Muhammad ibn Abdullah rek ngeen bañ, moom ngeen fexeel, te man am naa ay pexe, man magam maay magam na jot. Mu ne bañ demee ñoo kii ne nañ ko eew ci ak gëlëm dàq gëlëm gi. Aboon kii ne ko xam magam na jot ne ko kii taaram bi nekk ci moom ak làmmiñam wi ni mu weexee, suñ ko dàq takkee ci gëlëm teen bu mu njëkk a àgg ñooñu jël ko daal di def ko seen buur rek daal di ñëw song suñu rek rey. Mu yow la yow di jeew yow elloo sàmm gàtt sax sakkaa di doon di wax xalaat. Kenn ki ne nañ ko taaj ñun ñëpp ñuy rëkk rëkk rek ba mu dee. Su ko dee su dee suñu fayee ko ñun ñëpp ñu daal di fay rek te mucc ci xayu Muhammad. Kenn ba Abu Jahl daal di wax benn kii ne man dama bëgg ñu jël kenn ku ne ñu jël jaasi yemaani yoo xam ne dañ koo tooke, ñu daal di jël bu ñëw ñu daal di tiim ko. Bañ tiimee ñu su ñëwee rek ñu daal di song ko song ne benn góor ku nekk caw sa jaasi rek mu daal di dee. Su dee mënuñoo fay, mënuñoo xeex dëkk bi, waaye giir gi yëpp la ñuy fayeeku, ku nekk fay rek daal dem te ñu génn jaay. Mu ne ko loolu mooy xalaat, loolu mooy tigi. Mooy ne kon nag abu magam na jet ne ko Iblis la. Mu ne leen man ba ma Yàlla bindee ba tey nelaw moom mosuma nelaw, man maa leen koy gàddeel. Fajar gu jot dana dem ci Kaaba julli ji rek day. Mu ne leen maa ñoom ñëpp ñu daal di teg ca buntu wër buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ tëddee ba xaaju guddi, yonent bi daal di jóg, Yàlla daal di digal ko ne ko bisab tey bii bul fanaan Makka. Li fi amee seen alal, ñoom seen alal yi moom lañ ko doon jox di ko dénkaane. Mu oo Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, moom doomi bàyyi taxam la te moom moo ko yar ba mu amee 4 at. Mu ne ko nag kaay, dama bëgg nga tëdd suma lal bi sàngoo suma sàngaay, su suma borom saay saay su xasaw si su ñëwee ngeen jàlloo leen seen alal yi, suñ la reyee man ma gàddu la aljanna rey. Mu ne ko man rek maa loolu. Yàlla daal di oo Jibril ak Israfil ak malakul mawti, ne leen kan moo ci nangoo joxe bakkanam? Ñoom ñëpp ñu daal di lànk. Mu leen kon nag Aliou mooy seen moo leen tiim. Su ko dégg jamee rek ñu génn leen ci diwaan yi wala yuy rek day. Ñoom ñëpp ñu toog di ko garde. Yàlla daal di yonent bi nag daal di jóg, Aliou daal di tëdd sàngoo càngaayam, mu daal di jóg dem ci kër Aboubacar Sadiq. Fekk nag woo yefaloon na ñaari gëlëm ba wasal leen. Mu daal di dem. Bañ demee nag ñu daal di dem jaar ci dem ca jabalu suur. Jabalu suur foofa lañ dem ba foofa fee seen takkaay yi ñoon yóbbaale nag. Ci guddi gi amuñ lu ñu eewee seen bagage yi. Asmaaw bintu Aboubacar moom moo jël sa sërëm daal di xotti ko, ku nekk mu takkal la ci loo xam ne moom ngay takk sa kii sa gëlëm rek day. Moo tax ñu di ko wax zaata nitaaxay ni borom ñaari kii. Moom kooku mu jur Abdoulaye ibnu Zubayr. Moo tax Abdoulaye ibnu Zubayr ba muy xuloo ak Muawiyata, mu ne ko Muawiyata li muy firi mooy ak xala rek xaj na. Man nag Abdoulaye ibnu Zubayr yonent man la ñëkk a ngénte. Mu ne ko nag am man Asmaa mooy suma yaay, doomi Aboubacar Sadiq saani isnayni. Mu ne ko Aysatu ne Aysatu mooy suma bàjjen, man kenn amul lu ma wax rek. Mu ne bu loolu amee nag ñoom ñu daal di dem. Bañ demee rek takk seen kii ba bañ demee ñu topp leen. Abu Jahl nag képp ku andi yonent bi wala nga andi lu ba mu dund ak mu dee Danaa la jox ci xeeti alal yëpp noonu, danaa la ci jox asaka rek day. Ñoom ñëpp ñu daal di dem di wër. Bañ demee nag moom ñu ba tolloog ci kii bi, yonentu dugg ca xuntu wa. Ñoom ñu wër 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 ba agsi ca xuntu wa. Ba Abu Sufyaan ma nga jonkan di sanguwaay nag. Mu ne Abubakar nga tiit ba xamul nu muy def. Mu ne ko ñii suñuy sëggee di ñu yaakaarloo ñun. Mu ne ko Yàlla nëbb na seeni bër. Su xam nga ne kii sokkoon ne mi ñu gis du gan du gan dee ne gànnuwaay, du gànnuwaay ci kanam nit ñi rek day. Mu ne ko waaye mu daal di ne ko Abubakar te rek ci tiit. Mu ne ko yoon wii, mu ne ko xoolal, mu xool. Mu ne ko gis nga mbedd mu ne tey baar ne kii nekk ca mbedd moo xam ne ab bateau nga gaare. Mu ne ko ñii suñu sonalee rek ñu daal di dem ci tali bi rek, daal di dem ca bateau ba rek day. Mu ne ko suñu tànqalee ñu daal di dem ca bateau ba rek, daal di dem. Abubakar xelam daj door a daj ba nga xamee ne noonu nag moom kii ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xamee ne moom mooy Saraqatu Ibnu Malik, moom sang la woon ci sang Quraysh yi te dafa mënoon gawar. Mu toog rek daal di gis yonent bi ak Abubakar ñuy dox di dem. Mu daal di ñëw daal di tëbal rëppatal fasam rek, daal di dem ne dafay dem waxi ko. Yonent bi ne Yàlla teyel ma fasam yi, fasu Saraqatu. Mu ngiro ba mën a tëdd, mu caalit. Yonent ne ko su ma la bàyyee nooy def? Mu ne ko su ma bàyyee ma bàyyi la nga ku nekk dem sa yoon. Mu daal di demati mu ah lii ñàkk boobu la, alal ji ma bàyyi ko mu dem. Mu daal di tëbal fasam. Ba mu tëbalee fasam, yonent ne ko sura teyel ma Suraqatu. Fas ne suuf, teyel ma Suraqatu. Fas woo ngiroo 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 ba biir ba tëddee ci suuf, mu caalit ne ko soo ma bàyyee dootuma la gaaral. Mu ne ma xanaa yow yaay yonent bi nga xam ne moom la ñuy wax ci moo feeñ ci Màkka? Mu ne ko waaw. Mu ne ko comme suma jaaru bii ñëpp xam nañ ko fii ba Medina fa nga jëm, fa Medina fa nga jëm. Mu ne ko fo mu ko foo gettu ko woon rek ñu jox la loolu soxla ci ndawal ak meew rek day. Mu ne ko yow itam bala maa nangu loolu nga wax ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Mu ne ko ah loolu nangu mënuma ko. Ba loolu ba mu ko waxee loolu ne mënuma ko. Mu ne ko kon delal jëlal sa alal, sa jaaru ak say nag. Ba yonent ba demee ba ca xaymatu Umu Maabat ba, Umu Maabat ba mu daal di ñëw nuyoo, ñu fay ko. Mooy leen du ngeen ganale gan? Ñu ne ko ñun doy bekkoor ñu taaj fii, su ma jëkkër ma nga dem ca àll ba rëbbi. Mu ne ko dara nekku fi ci kii. Mu ne ko gàtt bii nga xam ne dafa lompañ ba mënta taxaw, moom rek moo fi des day. Mu ne ko ndax may nga ma ndigal ma ratt ko? Mu ne ko rattal, su fekkee mu gàtt boo xamee mës ta jur, mës ta kii, mës ta taxaw. Mu ne yonent bi daal di teg ko tànk loxoom rek, mu daal di suur, daal di jóg, mu daal di rat, daal di jox leen ñu naan. Mu natt jox Abubakar mu naan. Mu ne saaqil qawmi aaxiruhum shurban, daal di natt moom, daal di naan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba jëkkër ja ñëwee ne ko soow mu bëri mi fu mu jógee? Mu ne ko ma benn waaju Yàlla ju baax ci Yàlla, ku bu Yàlla ku nit ak Yàlla moo fi jaar day, gàtt bi nga xam ne dafa lompañoon ba mënta dox. Mu ne ko moom moo ko ratt génn ci meew mi yëpp. Mu ne ko nañ dem, man ma nañ dem ñun bañ jébbul ci moom. Mu daal di dem ci dox 10 fan ci la àgg Makka, njëkk nga ci la àgg Medina. Njëkk Medina nag rañaan mi am na, rañaan mi toll ci 27 fan ci weeru rajab. Mu ci lañ gàddaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tëdd ci néeg Umu Salamata. Ba mu tëddee ma nga tëdd ak ñaari góor. Mu ne tax ñu sharia ñaari góor, lu ëpp ñaari góor suñ tëddee ci benn lal, su fekkee mbalaan dox na ci kenn kenn ku ne ak yaramam, loolu dagan na, waaye ñu summeeku loolu moo daganu day. Mu daal di ee ko, mu yóbbu ko ci Kaaba ga. Bañ demee mu julli ñaari rakka, mu indi daaba boo xam ne mësta daaba boo xam ne mësta mejj mu matu emul ni fas te matu te ëpp na mbaam, muy daaba gu kéemtaane. Mu ne ko nag daaba gii dafa gaaw ba nga xam ne fu bët ba dale wa dal fa. Mu ne nga bisimilah, ñu daal di départ. Bañ déparé, ñi ne Isra bi la wala ñi ne Miraaj bi la, waaye lu ci mën de am daal gendeeku rek ñu àgg ca Madina, ca Bayti Maqdis. Bañ demee mu ne ko mu waqi gis benn jaaru ci la eew, ñu seet daaba ba rek day. Ba mu eewee fekk mboolem yonent yi, ambiya ak mursalin, ñoom ñu ngi fa daje alfaka xadimun 120,000 24,000, ñoom ñëpp ñu di ko xaar. Ba mu ñëwee dem ñaan daal di ñu taxawal sàbbe si rek daal, mu julli ñaari rakka. Ba mu jullee ñaari rakka ba pare, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mu ne mu ci la maree mar goo xam ne mosuma mar, mas mar me noonu. Mu ne Jibril gaawal ci man, dama mar. Mu ne mu andil ko ñetti ndab, bii meew ci nekk, bii ndox ci nekk, bii sàngara ci nekk. Yonent bi daal di jël meew ma daal di naan. Mu ne alhamdulilah bi nga xamee ne yonent bi tànn na meew, su tànnoon sàngara kon aw gée xeetam dañuy murtal rek day. Mu ne nag foofu la ko waree. Ñee li la war na yonent bi moo gën Jibril. Jibril mooy sangi malaaka yi. Ba yonent bi di egg ci daaba bi, moom moo tëyee ci dëgër ba rek day. Ba mu ko tëwee fas wi bajantu moom alburaax bi kay. Mu daal di bay, mu ne ko alburaax, xanaa xamoo ne ki gën a tedd ci li Yàlla bind moom mooy war ci kaw. Mu ne ko xam naa ko wallaay, damaa bëgg rek mu fàttaliku ma, daal di ñaanal ma xiw rek day. Mu ne bët ba dal ca fa bët ba dal, mu dal ci asamaan bu njëkk, foofu la dal fa. Mu daal di fëgg, kan la? Jibril. Koo àndal? Mu ne Muhammad. Yónni nañ ko, yónni nañ ko. Ñu ne marhaban mbokk mu tedd mi, marhaban doom ju tedd yi, marhaban yonentu yi, sang yi, sang yi. Mu daal di ne gis na Aadama su xoolee ci ndeyjooram daal di ree, su xoolee ci càmmooñam daal di jooy. Mu ne lu tax muy jooy? Mu ne Jibril lii lan la? Mu ne ko su xoolee ci ndeyjooram doom yi taxee rek lay gis, su xoolee ci càmmooñam nag ñi nga xam ne ñoom ñooy taxee di, looloo koy reeloo rek de, looloo koy jooyloo. Bët ba dal ci asamaan ñaareel, weer wa daal di dal fa. Foofa la fekk ñaari baay tax tey, Yaxya ak Isa, Yaxya ak Isa. Mu ne boobu ñoom ñaari doomi bay tax lañ. Mu ne nag mu daal di nuyoo, ñu fay ko, kan la? Jibril. Koo àndal? Mu ne Muhammad. Yónni nañ ko, yónni nañ ko, ñoom ñëpp déggoon nañ leen. Ndax Yàlla mës ta yónni benn yonent lu may def nga contrat ak moom. Wa id axada allahu mithaqa nabiyina lama ataynaakum min kitaabin wa hikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wa la tansurunnahu. Qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri? Qaalu aqrarna. Qaala fashhadu wa ana maakum mina shahidina. Loolu mooy pacte bi nga xam ne Yàlla mës ta yónni benn yonent lu may signé nga contrat boobu, ne foo fekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa mission jeex na, nga topp ci kawam rek day. Ba loolu amee, mu dem, mu ne marhaban mbokk mu tedd bi, bët ba dal ci asamaan ñetteel bi wa dal fa, fekk foofu la fekk Yusuf. Yusuf nga xam ne taar su fekkee ne 500 degré la, 50 yëpp Yusuf moo ko meloo rek day. Mu ne ma mu fekk mu am genn wàllu taare àddina bi yëpp. Mu ne mu daal di nuyu ko, mu fay ko, mu ne kan la? Mu ne Jibril. Ko àndal? Mu ne Muhammad. Yónni nañ ko, yónni nañ ko. Mu daal di bët da dal ca asamaan sa. Booba su àggaan, bàyyi àggaan ci Yusufa, daf ne Yusufa genn wàlli taari àddina moom lañ ko jox. Mu ne nag waaye lu nekkoon ba lu taxoon ba Yusufa jigéen ñi di fitnawu ci kanamam bay dagg seen baat ba dugal ko ci kaso. Mu ne lu ko waral, Yusufa dafa rafet rek, waaye dafa rafet rek, waaye rafet dafa anu kii nag, yonent nag dafa màgg màgg ba màgg ba nga xam ne dafa ànd ak wegu boo xam ne jigéen soo ko gisee sax doo ko ñemee nopp, sakka di ko ñeme rek day. Ba loolu amee nag mu daal dem asamaan, dem ci asamaan ñaar juróom-ñeenteel. Foofu la fekk Idrissa. Idrissa mooy Axnuut, mooy ki njëkk a bind. Mu daal di kañ la Muhammad? Yónni nañ ko, yónni nañ ko. Ba dal ca weeru asamaan juróomeel. Foofu la fekk Haruna. Mu nuyoo, ñu fay ko. Mu ne kan la? Ñu ne, mu ne Haruna. Ko àndal? Mu ne Muhammad ibn Abdullah bi ne yónni nañ ko, ñu ne yónni nañ ko. Ñu ne marhaban yonent bu tedd bi rek day. Bët ba dal ci asamaan juróomeel. Foofu la fekk Moussa. Ba ne Moussa, Moussa daal di ñëw, ba mu ñëwee mu nuyu ko, mu tawee, mu ne kan la? Mu ne Jibril. Mu ne ko àndal? Mu ne Muhammad. Ñuy dëdd rek, mu ne mu ngay xuloo naan allahumma faddalta anni, allahumma yow Yàlla, gune gu juddu barki démb rek nga gënale ko suma kaw, da nga texeel ci askan loo xam ne bani Israël yëpp noonu matuñ ko rek. Waxoon naa la ne am na aw xeet woo xam ne dañuy oor weer ñu defal leen or dobet, may ko bani Israël. Mu ne ko loolu bu ko jegee, loolu Muhammad ibn Abdullah rek moo ko moom. Mu ne ko gis naa ñoo xam ne seen téere dañ koy mokkal ci seen dënn, li doon xew léegi fii léegi, gune gu tare alquran. Mu ne ko loolu ci doo ko gis ci yeneen diine yi. Mu ne ko loolu Muhammad ibn Abdullah rek moo ko moom. Mu ne ko Yàlla kon tee ngaa jël sa yonent nga def ma kenn ci aw nitam. Mu ne ko Moussa, Moussa bëggal, Moussa gëmal, Moussa gëmal. Mu ne ko inni faddaltuka ala nnaasi wa bi risalati wa bi kalaami fa xuz ma aataytuka wa kun mina shakirina. May naa la nga wax ak man ci lu dul wasita. May naa la ngay kële nga wax ak Yàlla. May naa la ci sa xeet ñi ci topp sa diine, ñu dugal leen aljana day. Mu ne ko nag loolu doy na. Mu ne ko lii moom moo ko mu ne gërëm naa, gërëm naa, gërëm naa.
Bët ba daal di dellu ci asamaan ju ñeenteel, foofu la fekk yonent Yàlla Ibrahima mu nga sukkandiku ca bayti Mamour, teg loxoom ba ca say Sidratul Muntaha. Mooy nag mu daal di ñu nuyoo, ñu fay ko, mu ne kan la? Mu ne Muhammad. Ko àndal? Mu ne Jibril. Ko àndal? Mu ne Muhammad. Yónni nañ ko, ñu ne yónni nañ ko. Mu ne marhaban doom ji tedd ji. Moom yonent Yàlla Ibrahima rek ak Adama ñoom ñoo wax doom, waaye ñi ci des rek mbokk lañ wax de, ndax Adama moo jur moo leen bindee fi, waaye yonent Yàlla Ibrahima itam mooy maam yonent, ndax mooy baay Ismaïla, Ismaïla mooy maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu doon def nag mu daal di dem, ba mu demee dem na bañ demee ba ca Baytul Mamour, Moussa ne ko kii kon Jibril ne ko sang bi fii laa mën a yem. Mu ne ko Jibril, kenn du ànd ak sa mbokk ci tukki mu tiis mi nga di ko bàyyi moom kenn rek day. Mu ne ko 70,000 pay ngi ci sama kanam yoo xam ne bu ma ci jaar ni may lakk nit ci ngóor dana koy safara day. Mu ne nag muy xotti di dem di dem di dem, romb na lu nekk di romb ba mu dem na dem na ba dem na ko amatut. Mu dem ba nga xam ne li matière ci yaramam, li ci suuf delloo na ko suuf, li ci ndox delloo na ko ndox, li ci ba dara ci lu may leer googa nga xam ne moom la bàyyi doon wax nuuru awwalul wujuudi wujudan huwa aslul usuli wala anjaar. Mu daal di dem nag, mu ne nag foofu nag la teew ci kanam borom ba, mu feeñu ko ci waxambaanam tooyam. Mu ne mu teg loxoom ci dënnam, mu ne sedd bi mel ni glace di fay ci digg gannaawam wala ca gannaaw ga la ko teg, mu ñëw ci ay weem rek day. Mu ne ko lu jëm lu bayt lu kii lu bayti maal di ñuy wax lu malaw laalaa di wax. Mu ne ko borom bi moo gën a xam. Bi muy dem nag moom yonent bi romb na ñoo xam ne dañoo sëgg rek, dañoo taxaw rek di julli, ñoo xam ne dañoo sujjóot rukkoo, ñoo xam ne dañoo sujjóot, loolu neex ko. Ba mu demee nag mu daal di yaakaaroo Yàlla ne ko assalaamu aleyka tahiyaatullahi zakiyaatu tayyibaatu salaatu wassalaamu aleyka ayyuhan nabi wa Yàlla ne ko assalaamu aleyka ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mu ne salaamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Malaaka yi daal di fere ko ne ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Loolu nag mu ne ko loolu neex kon ci xolam. Mu ne ko loolu may naa la soo julleetee ba nga xëyee dem ak nga ci aalamu naasuut, loolu ngay wax daal di jóge ca pay Yàlla ba di ñëw. Noonu la ko def nag. Mu daal di ñëw, bi mu ñëwee mu ne bi mu ñëwee ci asamaan juróom-benneel, Moussa mi mu fi fekkoon mu gën a xiis ci moom, moo gën a baax ci moom. Mu ne ko lu la sa borom def? Mu ne ko sama borom teral na ma, jox na ma 50 julli. Mu ne ko dellul 50 julli, bani Israayil ñoom ñoo gënoon a am doole te loolu mënuñ ko. Mu ne mu dellu, mu ne Yàlla ne ko wàññi naa ci juróom. Mu ne dañu di dellu ci diggante Moussa ak pay bi Yàlla ba mu des juróom. Mu ne ba mu desee juróom nag mu ne ko dellu. Muhammad ne ko man rus naa dellu daan di wàññi lu juróom nag. Mu ne yonent Yàlla daal di xaacu ko ne ko yaa Muhammad, maa yubaddalu qawlu ladayya wa maa ana bi zallaamin lil abiidi. Man su ma wax dara du ko toxal la ma la waxoon na 50 julli. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Képp ku julli julli moom julli gay waroon ca kaw asamaan moom ba tey moom moo def rek, ndax juróomi julli boo def Yàlla def ko 50, kon kay juróom def ko fukk muy 50 julli rek day. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim.